Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag sama yaram dafa daw ci Yaama moomu nga xamante ne rek, ah, malgré que handicapé la, waaye mi ngi góorgóorlu, am dignité, am personnalité, ah, nekk rek di góorgóorlu, di dóor waaram. Ah, mu nekk Yaama moomu nga xamante ne Pape Cheikh Diallo moo ko invité woon. Man sama yaram dafa daw. Kon jigéen ñëpp war ngeen xool ci Yaama moomu, ñi nga xamante ne dañuy dem ci pharmacie yi di fa taxawaalu di ñaanaatu, wala ñuy nekk ci marché yi, wala ñuy nekk di taxawaalu ci koñ yi di ñaanaatu. Boo nekkee nit, nit laa la wax de, boo ko nekkee, Yàlla may la ñaari tànk, ñaari loxo, da ngay góorgóorlu. Boo jaayee café sax wala gerte sax, boo toogee di ko jaay, Yàllaay fi yor fii, Yàlla moo yor ñëpp, Yàlla da lay dimbali nga am. Ah, mais yow handicapé woo, dara jotu la, nga yor sa ñaari tànk ak sa ñaari loxo, sa àddina tegoo ko dara lu dul di ñaanaatoo ko taxawaalu. Ah, bàyyi leen ni ngeen mel. Sénégal dafa metti te fépp la méttee. Yaamaa ngi noonu yor njabootam, am jom, am fula, am personnalité, am dignité, nekk handicapé moo gënoon a jekk si yelwaan te demul di yelwaani. Man dama ko naw, dama ko fonk, dama ko respecté. Bi ma ko seetaanee, sama yaram dafa daw. Nit da ngay jombale sa bopp yenn yi. Ñaan neexul, tàllal di ñaan, tàllal di ñaan, ku ko jagleel sa bopp, Yàlla jagleelu la ko de, yaa ko jagleel sa bopp. Tàllal di ñaan dafa metti, mun nañ la may ke mun nañ la bañ a may. Dem leen ngeen liggéeyi te roy ci Yaama moom nga xam ne royukaay la. Ah, yore pus-pusam di dang-dangi, di jaay, di def lépp. Tey bu ko Yàlla dimbali woon, day dem toog ci bureau yi. Mais comme ni mu ko waxee rek, bureau yi parfois day kawe, nekk ay étage, doo ci mun a nekk di yéeg di wàcc. Sénégal, jigéen ñi bëgg ngeen lu yomb. Yenn jigéen ñi yor sa doole ji, Yàlla may la doole, may la xel ngay xalaat, jox la ay tànk yu baax, loxo yu baax, demoo liggéey lu dul di wëndeeloo ka ñaanaka taxawaalu. Ñàkk personnalité ak dignité weesuwul loolu. Tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax, ma di ko jagleel Yaama, di ko dijjee, di la wax Yaama, courage rek, Yàlla dina la jàppale, dina la taxawu, parce que Yàlla ñëpp la fi nekkal, ndax am nga courage. Ah, te man duma la sax woowee ne que da nga nekk handicapé, mais nit normal nga comme nit ñëpp. Vraiment di courage Yaama, kontaan naa. Samay chroniqueur ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.
Moonu dimbale.
Borom Daaru Bamba ak Serigne Touba ko tëral.
Boobu ba léegi.
Waaw.
Ñun du nu weesu. Maam Cheikh Rafal moo nu dimbale.
Ndeysaan Bamba aka oyof Bamba, waaye métier day mokk.
Boobu ba léegi.
Métier day mokk.
Ñun du nu weesu.
Ndeysaan.
Maam borom daaru moo nu dimbale.
Yves, tey Bamba laa la indil. Bamba, Bamba ngi nii, modeste, modeste, oyof, te Bamba daka tëral mu dem fépp. Boo ko gisee nii, ah, nga naan kii moo waaye di fekk na xoolal dafa oyof, oyof. Àddina oyofal rek, dara jaru fu rëy. Boo rëyee da ngay diis, kenn du la attan, fa lañ lay bàyyi romb la dem. Bamba ngi dafa oyof, modeste, à la africaine. Samay chronique ku nekk laay jël, tey Bamba laa jël. Bamba seen dundu bay faal dundal dundal màggal respect, merci.